Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Lamp Baabul Mouridine.
Waaw, moom la.
Moo ngi gane àdduna ci atum 1855 ci dëkk bu ñuy wax Ñaare Wakke, féetee ca wetu Touré Atuman Fall. Waajuram bu góor moo ngi tudd Ahmadou Rokhaya Fall, waajuram bu jigéen Soxna Seynabou Ndiaye. Mu nekkoon koo xam ni dundam gi yëpp da ko jagle suñu borom, di ko jaamu ba pare woy di topp ndigalal Serigne Touba. Moom dafa teel a mokkal alxuraan, ndax bi mu nekkee ndaw am 7 at ci la waajuram bu góor génnee àdduna. Ginnaaw loolu, nijaayam bu ñuy wax Njaay Fatma moo ko yar ba pare jàngal ko alxuraan ci dëkk bu ñuy wax Njare. Mu mokkal ba bind kaamil, soog a dem sàkku ji xam-xam ba mokkal fànni xam-xam yépp.
Ginnaaw loolu la ko suñ borom xiirtal ci Serigne Touba, mu bàyyi ay këram ak ay mbokkam di ko wër.
Wër boobu nag, li ko sabab du dara lu dul gis Serigne Touba, ngir yaqin gu mu am ni moom la ko boroomam booleel. Ci noonu rakkam ju ñuy wax Maam Saliou Fall moo ko ne: demal, kilifa gi ngay wër di nga ko gis boori Kajoor wala Bawol.
Mu tàmbali di wër Serigne Touba ba ni mu koy gisee ci diggante atum 1880 jàpp 1881, fekk ko ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Kajoor.
Liggéeyam doonoon jàngale li suñ borom def ci Serigne Touba, moo taxoon mu topp ko di ko tarbiye. Te lenn ñoru ko woon lu dul nekk ci wetu Serigne Touba di ko liggéeyal.
Baay Faal nag, buñ ko waxee, mooy ak taalibe, takk sa laxasaay, jaayante, liggéey, ñàkk jariñ. Ku xam Baay Faal xam ko ci joxe ñam. Loolu nag ci Cheikh Ibrahima Fall la tàmbalee, ndax Serigne Touba moo ko ko digaloon ci atum 1916.
Mu dégg Serigne Touba ne dafay am gan, bëgg ñu bernde ko. Mu xam ni gan googu mooy weeru koor. Moo tax at mu jot, weeru koor gu nekk, Baay Faal yi di joxe ndogu.
Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa na ndaw ñu bëri ci liggéey, ndax nee na lépp lu liggéey di maye rus na koo ñaan, ñàkk jëriñu rek la xamoon. Moo ngi génn àdduna ci atum 1930. Mu nekkoon koo xam ne góor yàlla dëgg la, nekkoon jàmbaar ju mag ci yoonu lislaam. Di leen ñaanal màggalu jàmm, yenn ñëpp dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, kenn bañ a manqué. Di ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Fall ak Sëriñ Muntaxa Mbàkke ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
أزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن.